Nit yu nekk ci biir kaso bi, est-ce que xam nga kaso dañu lay teg, doo dem, doo faji sa soxla, tu peux pas être seul, mënoo julli ni mu jaadoo, mënoo def sport, mënoo def méditation, mënoo gis sa ay doom, mënoo gis sa jabar. Da ngay soxla sa jabar, da ngay soxla sëy, da ngay soxla massage, da ngay soxla xappi, da ngay soxla bëgg a dem Colobane, dem Colobane, da ngay bëgg a dem Fongolimbi, dem Fongolimbi. Bàyyi, dañu la priver sa liberté. C'est-à-dire souvent ci bisu audience yi, gars yi duñu tenir compte ci gravité situation yi, parce que nit ki fan la toll. Arrêté depuis 2 mois, arrêté depuis 6 mois, arrêté depuis un an. Bàyyi, la yuminu ahadukum xatta yuhibba li aqihi ma yuhibbu li nafsihi. Gars yi ñuy tudd Ousmane Sonko ñuy màttu parce que dañu dof, parce que fi Ousmane Sonko nekk ñoom jomb leen. Bàyyi, on parle de la prison, kaso. Xalifa, kaso la ñuy wax. Nit ñi des fois bu ñuy jubiler ci arrestation benn personne, billahi wal azim, je me rappelle bi ñuy valider haute cour de justice pour mën a condamner Idrissa Seck, tëb bi Doudou Wade tëboon ci Assemblée nationale ba léegi dafa des ci sama bopp bi, ak li muy nekk nekk sama papa, ma bëgg ko respecté ko ça, loolu dafa des sama bopp bi.
Jubilé.
Dafa tëb jubilé, yëkkati loxo yi. Ma ni pourtant nit la ñuy yóbbu kaso de. Ana ki jiite woon haute cour de justice? Yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Nekkatul ci àdduna, Cheikh Tidiane Diakhaté. Kenn amu ci pexe, noonu lay demee. Baye Moussa, affaire bi da ngay doxal dëgg, doxalu dëgg, Yàlla def ci yow dëgg. Tey ñu bëri ñu bokkoon ci dossier boobu faatu nañu. Amul benn dossier bu ëppoon coow. Moo tax gaayen bii nii laa di cëppi cëppi, sant Diop laa te nekk député rescapé bi, nu mu tudd?
Matar Diop.
Mënu ko ci dili nga nekk, parce que Ezzan la ëppoon doole, loi Ezzan moo fi ëpp, moo la ëppoon doole.
Waaw.
Amendement Niadiar Sène la ëppoon doole.
Ndeysaan.
Amendement Moussa Sy moo la ëppoon doole. Moussa Sy moom mu ngi fi dund, Yàlla fi nekk di gën a yàgg. Waaye ñu sa kenn nekkatu fi, te ñooñu la gënoon a siiwle, gën laa xew, gën laa ëpp doole. Baye Moussa, affaire bi bu ñu jàpp ni politique kese la, mais politique bi dafa am ay victimes. Xam nga tey Ousmane Sonko bu nekkoon ci biti di tëbaka dal ak ay nitam, ñuy sànnantey xeer lacrymogène di tàkk, ñu naa bu kenn génn nangam nangam, quel que soit, on va contrôler la situation. Mais tey nii, Baye Moussa, ay nit ñoo nekk ci kaso bi. Yow nga ni da ngay glorifié wu, da ngay tëb di dal, da ngay jubilé ci nit ku nekk ci biir kaso. Baye, est-ce que ñun ay nit lañ? Pourquoi Sénégal, tout ce qu'on veut régler ci wàllu politique, prison lañ koy régler? Même yow, si tu es libre di wax li nga xalaat, Baye Moussa, bu fekkoonte woon ni Yàlla nattoowuñu média, nit du xam lu ñu xalaat ci réew mi. Mais bu la Yàlla nattoo nga nekk ci média, te ki nekk médecin jàpp ni li mu nekk médecin nattu la, ki nekk ministre jàppul ni li mu nekk ministre nattu la, bu mu la ëpp fulla ca la nga nekk, parce que responsabilité nekk ministre moo gën a diis responsabilité nekk journaliste. On te dit da ngeen war di wax jàmm, ñoom ñoo war di def jàmm. Ñun dañuy alerter, bàyyi leen ak lu ngeen am pour ngeen delloo askan wi li ñu moom. Kenn du glorifié wu ci toroxal doomu aadama, kenn du glorifié wu ci dugal nit ki kaso. Caaxaan baaxul.